Gannaaw ba mu jàllee Touba, dem na fële ca Tiwaawan ziyaar xalif généraux yi, ñu yëkkati kaamilu alquran teg ci loxoom ak ay kàddu yu neex. Misaal la, waaye ñaari rakka yam julli ba jiite leen itam am na lu tax ñu jiital ko. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Le président Bassirou Diomaye Faye noppiloo nañu bari gannaaw geste bi mu def dem ci xalif généraux yi, waaye ndeke am na lu ne ñu codé la. Tey dañoo seet si kilifa, seet si boroom xam-xam, dama naan sax seet si nitu Yàlla, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Ñi yàgg a dugg ci àll bi xam nañu ko, saalum saalum yi xam nañu ko, miin nañu ko, miin nañu waxtaanam, waaye miin nañu jëfinam ci suuf. Boroom suuf lañ koy wax. Li tax mooy ramli gi nga xamante ni mooy tukkal jamono, dama naan ci moom la dëppee, ci moom la wuysee. Mën na ko ba di ci def, di ci dindi, sañ-sañ la ci am. Looloo tax nag ñu bëgg cee waxtaan ak moom, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni itam génn na, mu di ay rapport yoo xamante ni ku nekk nga koy tuddaat di yëkkatiwaat, ndax dañuy jàpp ñi nga xamante ni ñoom la rapport yi épinglé yu of nag yeeg yeneen ak yeneen dañ ci dikkaat. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, borom asraar lañ koy wax, mu nuyu mbokki internet yu koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sayidi Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla site bi nga xam ne yéen a ma dalal, mais ñaan Yàlla site bi bokk ci site yi gën a kawe ci àddina, ci barke bi yonent Yàlla Muhammad. Mbooleem xeeti teraanga, mbooleem xeeti xiw, mbooleem xeeti barke, yal na Yàlla defal leen ko.
Sëñ bi, gannaaw nuyoo bi, da nga yor seet gi gën a wér ci seet yi. Dama ne ramli yemul ci seet, waaye dafay liggéeyal nit. Jaaxle bu nit ki am, ramli da koy wax sax solution ak ni mu ciy génne. Nga yor ci bu wér bi, bi gën a jafe ci réew mi, dem ba sax dama naan dañ la ciy rang ndax wér gi mu wér. Sëñ bi, ramli, est-ce que mën nga ñu cee wax ak xeetu seet gi nga xamante ni yaa ngi koy def ak listixaar?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Seydi Mouhamadou Lamine, Yàlla dogal na danañuy seet ay seet yu wuute te xaw a bari tuuti, waaye ñaar rek mooy yi nga xam ne ci yooyu la ñuy sukkandiku di ci seet, gannaaw boo xamee ne Yàlla dogal na ñu gëstu ko ba am lu rëy loo xam ne Yàlla xamal nañu ko, gannaaw boo xamee ne gëstu nañ ko ba am ci ay may yoo xam ne may yu fasantikoo la, te alhamdulilahi rabbil alamin mën nañ wax ne Sénégal xam nañ ci dara, waaye it bitim réew xam nañ ci dara. Ñaari listixaar la ñuy faral di def. Benn bi mooy listixaaru sunna, mooy tànn loo Yàlla. Ngay julli ñaari raka, raka bu nekk am na loo ci war a jàng. Gannaaw loolu nga toog teewal aajo doomu aadama bi, daldi ne: yow Yàlla, in kunta taalamu anna haza al amru xayrun lii fi diini wa dunyaaya wa maashi wa aqibatu amri. Mbir mii may dugg, bu fekkee gën na ci man, su fekkee gën na ci sama njaboot, bu fekkee gën na ci sama mujjantalu mbir, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nag ma wan lu leer wala nga wan ma lu lëndëm. Bu fekkee gënul ci man, nga ne fasrifu anni wa asrifu anhu. Waaw, loolu mooy listixaar bi nga xam ne mooy listixaaru sunna. Benn nga tëdd, Yàlla wan la lu leer, nga xam ne kii bu fekkoon ne tukki lay laaj, bu demee tukki ma dana réussir. Wala mu wan la lu ñuul, waaw, wala lu lëndëm, nga xam ne léegi tukki lay laaj, waaye tukki ma bu demee réussir du ci am. Wala maanaam bu fekkee ne dafa doon laaj lu jëm ci wàllu palaas, maanaam wàllu kër gu mu war a jënd, nga di ko ci xoolal ci listixaaru sunna, nga jàng ñaan gi, tëdd, Yàlla wan la lu leer, nga xam ne kër gi bu ci duggee dana baax. Bu fekkee daf la wan lu lëndëm, nga xam ne kër gi bu ci duggee it ak lu mu yàgg-yàgg ci biir kër gi maanaam du baax. Mooy benn. Ñaareel bi it Danañuy def listixaar ci wàllu ramlu. Ramlu nag booy xool, mën nañ wax ne mboolem listixaar yi moo ci gën a leer, ndax moom dafa indi 16 buntu. 16 buntu, 16 buntu yépp, buntu bu ci nekk rek am na benn aajo doomu aadama bu mu indi. Mu tàmbalee ko ci baytu nafsi, baytu risqi, baytu ixwa, baytu aba, baytu baniina, baytu maridi, baytu nikaax, baytu xabru. Mu andi baytu safar, andi baytu sultaan, andi baytu roja, andi baytu adu. Gannaaw loolu mu andi baytu aqiba, mooy mujjantalu doomu aadama bi. Lii mën a xew ci moom yépp daf ko andi. Ginnaaw loolu mu andi baytu maanaam daari, maanaam lii xew ci wàllu kër gi, jafe-jafe yeeg, coono yeeg, naqar yeeg, tiis yeeg, lii xew ci biir kër gi yépp, maanaam moom daf ko andiwaale. Mu andi baytu xaarij, li war a xew ci biti nga war koo xam, ramli daf la koy xamal. Ba pare mu andi la baytu maali, mooy wàllu xalalu doomu aadama bi. En tout cas andi na wërsëgu doomu aadama, maanaam wërsëgu doomu aadama lëmin dafay mën a dox lool ay jamono, ay jamono muy dox, waaye ay jamono mu taxaw. Buy dox am na lu koy doxal, waaye bu taxawee it am na lu koy taxawal. Waaye boo xoolee ci ramli, bu fekkee ne dafa taxaw, taxaw gi mu taxaw nga xool ñu gis ne liggéey la, liggéey ba ngay fànq mu continuer waat di dox. Su fekkee dafa taxaw, li ko taxawal ñu gis ne làmmiñ la, cat la, cat loolu la ñuy effacer, mu continuer di dox. Ndax cat rek bu jàppee doomu aadama.
Cat mënees na koo génn ci nit ki.
Cat mënees na koo génnee ci nit ki ba nga xam ne maanaam Yàlla dana ko dimbale daal, ba nga xam ne maanaam wàllu làmmiñ du bari lu mu koy gaañ. Nit dana takk sax montor bu rafet rek, ñu xool ko ne ko yow sa montor bi rafet na rek, fekk ne loolu làmmiñ la woo xam ne tooke la, mi ngi dugg ci biir jàmm ji. Nit dana sol yére, ñu xool yére bi, ka koy catu xamul ko, mu ne ah waaye kii moom yére bi rafet na te waxut macha allah. Cat yooyu roofu ko ci biir. Waaw, maanaam cat dafa bari lu mu mën a gàllankoor doomu aadama, te itam dana ko gàllankoor ba gàllankoor ko maanaam ci wàllu xel mi, maanaam dafay dem ba tëj xel complètement. Léegi nag su fekkee ne wërsëg wi dañ koo xool, maanaam ñu gis ne wàllu làmmiñ la, am na yoon boo xam ne spécial pour làmmiñ la, yoon woowu lañ koy liggéeyal rek. Lépp lu nekkoon ci moom ci wàllu làmmiñ, ci wàllu yàqu-yàqu, ci wàllu def-def, ci wàllu gàllankoor, ci wàllu liggéey, loolu mën a génn. Bu ko defee wërsëgam mën a xubbeeku, wërsëgam mën a dox, wërsëgam mën a tijjeeku bu baax. Buntu boobu am na. Am na buntu boo xam ne dafay andi comme nit ki su fekkee ne dafa yàgg ci biir néegu sëy te mënula am doom. Waaw, li ko waral maanaam lu tax mënula am doom, dafa jaasir. Ndax am na koo xam ne dana sëy, mooy li alquran di wax yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukuran aw yuzawijuhum zukuranan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiman. Am na koo xam ne Yàlla may na ko muy mën a jur ay doom yu góor, am na koo xam ne Yàlla may na ko muy mën a jur ay doom yu jigéen, waaye am na koo xam ne Yàlla daf koo def carrément mu nekk koo xam ne day jaas, dafa jaasir, maanaam du mën a jur dara. Am na koo xam ne mën na jur waaye dafa am tawat, maanaam dafa am feebar boo xam ne dafa nekk ci biiram. Léegi gàllankoor bi, léegi nag gàllankoor boobu nag boo xoolee ci biir ramli daf lay wax ne la gàllankoor bi lii la, wala gàllankoor bi lii la, wala gàllankoor bi lii la. Bu ko defee nga mën see teg sa loxo pour mën a dàq loolu. Buntu boobu am na. Am na buntu boo xam ne daf lay génneel maanaam wàllu nikaax, mooy sëyu doomu aadama.
Ki bëgg am borom kër.
Ki bëgg am borom kër, maanaam Wala ki bëgg am soxna, maanaam nga toog lamin diir bu yàgg nga bëgg soxna te doo ko mën a am.
ki bëgg am soxna.
Léegi nag gàllankoor boobu nekk ci yow xamoo ko. Wala nga toog diir bu yàgg nga bëgg am borom kër te mënuloo am borom kër, gàllankoor boobu nekk ci yow maanaam mënuloo ko xam. Ramli daf koy génnee tasaareel la ko, xamal la ne la carrément yow gàllankoor bi nekk ci yow, gàllankoor bi lii la. Bu ko defee foofu ngay teg sa baaraam rek, li nga war a dindi ci moom nga dindi ko. Soo paree nag bu fekkee liggéey la nag moom, Am na yoonam spécial boo xam ne maanaam ci lañ koy liggéey, mu aju ci tabat yadda tabarak allazi nazala al furqaana ala abdihi li yakuna lil alamina naziran. Ay laaya la yoo xam ne dañ koo mooñ. Abi lahabin laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim wa taba wa tawakkal ala llahi wa kafa billahi wakilan. Mu def ma ax ne ma ala rasuli ilal balaaxul mubin. Mu def anhu maaluhu ma anitum harisun aleykum bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mu def wama kasaba wama kaana laahu li yaslimahum walakin kaanu anfusahum yaslimuna. Mooñ gu yéeme la goo xam ne wama kaana laahu li yaslimahum walakin kaanu anfusahum yaslimuna. Ma yeggale ko: sa yasla naaran sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusran zaata lahabin zalikum hukmullah yaxkumu baynakum wallahu alimun hakim. Mu def wamraatuhu waskur rabbaka iza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min haza rashadan. Mu def xamaalatul xattabi xasbunallahu wa ni'mal wakil fi jiidiha fi lawhin mahfuz hablum min masadin hatta yaatiyakal yaqinu. Yaakaar naa lii képp koo xam ne dañ laa njabar ba xàmmeewoo guddi ak bëccëg, képp koo xam ne dañ laa liggéey liggéey bu mu mën a doon ci àddina, moo xam liggéey bi ci suuf lañ ko def, moo xam ci kaw lañ ko def, moo xam ci ndeyjoor lañ ko def, wala dañ ko def ci géej, wala fu mu mën a nekk, maanaam loolu boo ko jëfandikoo ñu boole kook lañ ko war a booleel, lépp lu nekkoon ci sa jëmm loolu keroog bis boobu lay dañ. Beneen bi, ki nga xam ne dafa bëgg am borom kër wala ki nga xam ne dafa bëgg am jabar, mu am benn mooñ goo xam ne dañ ko koy mooñal, waaye ci diggante Fatiha ak Lixlaas ak laaye yi laa tamudanna aynayka illa ma mataana bihi azwajan minhum zahratal xayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqi. Waaw Lamin, ci mooñ gu Mooñ gu yéeme, mooñ gu yéemee ngi noonu goo xam ne daal képp koo xam ne daal dafa xaw a am jafe-jafe mu aju ci wàllu borom kër, nga xam ne borom kër daf ko të, wala nga am jafe-jafe mu aju ci wàllu soxna, nga xam ne yow soxna të na la complètement, mooñ googu mooy sa mooñ.
Sëñ bi yaa ngi ràbb ay. Mais dañuy wax ni góoru Saalum, boo dajee góoru Saalum dëgg, boo ne ko jàq xam-xamay feeñ. Te suufu Saalum sax leneen la ci wàllum xam-xam. Bëri na boroomi xam-xam yoo xamante ni nangu nañu ni rab ñi ko dàq faj dëgg góori Saalum la ca Saalum Saalum. Tey nag ñu ñëw daje góoru Saalum goo xamante ni tey yor na ci wàllu rab loo xamante ni tey buñ nee góoru Saalum dëgg dañuy ñëw fi.
Waaw, bu fekkee ci wàllu rab moom, yaakaar naa loolu nga doon laaj Lamine. Waaw, bu fekkee ci wàllu rab moom, alhamdulilah rabbil alamin, mën nañ wax ne lii dañ ko donnee ci suñuy maam, waaye teewul tim gannaaw buñ ko donnee ci suñuy maam, maanaam dañoo jóg sol suñ dàll dox ci ay dëkk yu bari. Barki démb rek laa bàyyee ko Turki. Ci lépp nag li ma yëkkati du dara lu dul maanaam luy jëmale askan wi ci kanam, ndax man xaadim laa doon boo xam ne képp koo xam ne dangaa taxaw pour am jafe-jafe, maanaam man taxaw naa pour dimbali la ci sa jafe-jafe boobu. Loolu bokk na ci li may yëkkati, maanaam may faral di génn lu bari. Beneen bi mooy maanaam rab bu jàppee ni dafay am ay signes yoo xam ne dafay nekk ci moom. Bi ci gën a jiitu, bi ci jiitu nga xam ne laay ji tudd na ko, xurimat aleykum ummahatukum, nga xam ne alquran dafa ne ñii dama xaraamal maanaam ngeen di sëy ak ñoom, maanaam rab daf lay dikkee ngay sëy ak ñooñu, comme ku mel ni sa yaay, maanaam yaay yoo xam ne moo la jur, wala koo xam ne sa rakku yaay la, nga xam ne ñooñu sa koj xarmal lañ, maanaam waroo sëy ak ñoom, maanaam rab daf lay dikkee ngay sëy ak ñoom. Ba pare sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, rab daf lay dikkee ngay sëy ak moom ak ñoom. Dégg nga, maanaam ku ci mel ni sa maam, rab mën na la dikkee maanaam ngay sëy ak moom. Rab bi mooy dikkee noonu. Yenn saa yi mën na laa dikkee maanaam ngay jékki-jékki rek di daanu di xaal, maanaam di daanu fekk rab bi moom moo nekk ci sa biir. Loolu it maanaam dafay bokk ci signes yi nga xam ne dafay faral yenn saa yi rab bu la jàppee dëgg-dëgg, maanaam lépp lu ñu la wax léegi léegi Lamine, mën nga koo fàtte léegi. Waaw, te fekk ne maanaam rab bi nekk ci sa biir, rab bi nekk ci sa jëmm, rab bi nekk ak yow, maanaam moom moo waral loolu. Waaye am nañ ci yoon spécial yoo xam ne maanaam ci yooyu la ñuy yëngatu bu fekkee nit ki dafay faral di daanu rab, muy sam-sam piir, nga xam ne kenn mënu la wax ne da ngay faj rab te xamuloo fukki xaraf ak ñeent yi. Waaw, moom kenn mënu ko, loolu mënta nekk. Maanaam Fukki xaraf ak ñeent yoo xam ne maanaam da nga koy xam, xàmmee ko, ràññee ko, liggéey ko ba am ci ay may.
faj rab te xamoo fukki xaraf ak ñeent.
Soog a mën a commencé di faj rab. Waaye duwul da ngay jóg rek maanaam jël say sunguf ak say bagage ak say reen.
Bëri dañuy calmer.
Waaw, da ngay calmer rek. Yëf yi dafa laaj maanaam nga taxaw ci ba nga xam ne maanaam lépp lu nekk ci biir nit ki nga fexe ba tàqale ko ak moom. Danañ koy liggéeyee ci juróom-ñaari turu Yàlla, mooy fardu, jabbaaru, shakuru, sawaabu, zahiru, xabiru, zakiyu. Danañ ko ciy liggéey. Dafa am nañ koy liggéeyee nag. Dana jël ci juróom-ñaari turu malaaka yi, juróom-ñaari asmaawul xamar yi, mooy layaa hiim, layaa la fu, layaa xuur, layaa ruus, layaa ruux, layaa shalsha. Danañ ko andi ci juróom-ñaari malaaka yi: jibrilu, mikailu, shamsa yaa ilu, ana yaa ilu, xana yaa ilu, kashfa yaa ilu, nga xam ne juróom-ñaar lay doon. Ba pare it dina am juróom-ñaari laaya alquran. Laaye bi nga xam ne moo génnee sam-sam ca lay bokk, mooy aw man kaana mayitan fa nga xam ne fardu bi day ñëw, wa jaalnaa fa axyaynaahu wa jaalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naasi kama masalahu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha kazalika zuyina. Nga xam ne juróom-ñaari turu Yàlla yi ci laaye jooju lañ wax ne mag ñi loolu lañ wax ne maanaam foofu lañ ko génnee. Léegi nag dafay laaj maanaam nga xam secret boobu, xam-xam bu leer, xam-xam bu wér, muy wane ne boo ci defee li nga ci def loolu ngay am, maanaam loolu mooy loolu résultat day am. Soo paree nag dana am benn ñaan goo xam ne daf ciy bokkaale, muy ñaani barhut ga: badatu bi bismillahi ruuxi bi ixtadat illa kashfi asraari batinatin tawat illaahi laqad aqsamtu bi ismika daaiyan bi aajin maujin jallaha fatajaljalat. Dem na ci lu war a tolloog 166 maanaam abyaat yoo xam ne maanaam way ya wala bokk ñaan ya ca la bokk. Waaye daal rab moom ak ku maa ngi jégalu sax ñi nga xam ne ay borom yi xam-xam, ndax lii duwul loo xam ne dañ ko war di waxtaanee ci di ko fësal wala.
Mais dafa am loo xamante ni bu ñu waxee nopp dëgg dëgg bi jàpp ci àll bi la ñuy ñëw, te àlluk Saalum bi lu la të ci xam-xam boo ñëwee ci àllu Saalum bi fekk ko fi, lu la të ci gàncax garab wala sax sunguf ak reen wala fas jat mi ngi ci àlluk Saalum bi. Ñu toog ak góor Yàlla ak Saalum nopp du ñàkk ñu waxtaanee ko laataa ñoo dem ci actualité tëj.
Waaw, am na nopp goo xam ne Seyd Lamine nopp féetewu ko kaw, te nopp gënu koo foor, te nopp gënu koo rëy.
Nopp bu kawe.
Nopp gu kawe la goo xam ne maanaam boo ko liggéeyee ci yàpp nga koy def rek jox ko xaj mu lekk ko, c'est fini. Waaw, wallaahi.
Ñaar ñi nga bëgg a nopp kenn mënul leen a tàkkalee.
Kenn mënul leen a tàqale ba.
Xaj nga koy jox.
Waaw, xaj nga koy jox ba àddina tukki ba bufta bi wal, maanaam kenn mënatu la tàqale ñaar ñooñu. Beneen bi am na ci wala qad hammat bihi wa hamma biha, ñu ne it Yusufa ittewoo na bàyyi ndaw si, waaye ndaw si ittewoo na topp Yusufa. Am na ñu ko firee noonu, ñi ne wala qad hammat bihi wa hamma biha mooy Yusufa ittewoo na, ndaw si ittewoo na. Waaye daal li wér mooy law laa an raa burhaana rabbihi, bu taxutoo nag burhaan gi nekk ci burhaan gi Yàlla dugal ci Yusufa, konoon Yusufa dana ittewoo jëm ci ndaw si. Wala qad hammat bihi wa hamma biha, danañ ci liggéey nopp goo xam ne loolu la ñuy wax maanaam duñ ko du fanaan, maanaam noob goo xam ne du fanaan.
Du am 24 heures.
Waaw, maanaam noob gu yéeme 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 goo xam ne maanaam dañ koy liggéey ci wala qad hammat bihi wa hamma biha. Mën nga ko liggéey tey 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 mu jàpp tey tey tey, te bu xasee ba jàpp jeex na, c'est fini, kenn mënatu koo dindi. Mooy benn. Ñaareel bi it maanaam am na boo xam ne ci xaatim la. Xaatim nag am na yenn branchement yoo xam ne boo ko branché ba dajale ko ba boole ko, nga liggéey ko toog sikar ci xaatim, kooku 9 fan la, bu jàppee jeex na.
Ci wàllu nopp.
Waaw, ci wàllu nopp daf lay topp comme ni xaj di toppee boromam. Waaw, maanaam dootul leen tàqalikoo, dootul leen tàqalikoo yow ak ndaw soosu wala yow ak waa jooju nga xam ne moom nga ko def. Danañ noob waay ak waayam, danañ noob waay ak jabaram, danañ noob jabar wala ak jëkkëram, maanaam jëkkër ji topp jabar ji wala jabar ji topp jëkkër ji te du ko sañ a bañ mukk. Allahu boo xoolee ñeenti turu Yàlla yoo xam ne boo ko xoolee ñeenti turu Yàlla yépp Lamin, maanaam xaxaar la, xaxaar ci xaxaaru la ferankulaayu, ci xaxaaru baatab xaxaaru. Te Te xaxaaru moom mooy noot, mooy aji noot ji, mooy Yàlla. Xaxaaru mooy kii noot, mooy Yàlla. Allahu, jabbaaru, wahaabu, wadudu, ñeenti turu Yàlla yi la. Maanaam nga xam ne tey boo ko xisaabee, boo ko calculé, xaxaar lay doon. Bii da ngay def allahu kun ismu taalib, nga def ko ci baytu arsh, wadudu fa yakun ismu matlub, mooy turu ki ngay sàkku. Nga boole lim yooyu mu nekk benn lim, nga def ko ci baytu turaab. Nga boole jabaaru, wahaabu, def ko ci baytu arsh. Maa ngi lay wax lu yéeme la.
Tey daal xam-xam dëgg day feeñ.
Xam-xam mooy dëgg. Àddina moom, maanaam nit lépp lu mën a am te amul xam-xam, maanaam amul dara. Boo jëlee taalib bi ak matlub bi, nga boole ko andi ko ci kursi yu, nga jël arsh divisé ko par deux, bii nga yóbbu ko ci baytu maa yu, bii nga yóbbu ko ci baytu turaab yu, boole ñaar yi mooy baytu naar yu ak baytu maa yu, andi ko ci xalam, boole ñaar yi andi ko ci lawxi, boole ñaar yi nag andi ko ci baytu xut bu nga xam ne xaatim bi fi muy ferankulaayoo, fi mbir yëpp di dajee, dafa mel ni branchement courant bi. Courant bi am na fu muy dajaloo, yaakaar naa loolu nag.
Compteur bi.
Mooy compteur bi, waaw. Am na fu lépp fu ñu dajalee lépp, nga xam ne tey néeg boo bëgg a couper rek, foofu ngay dem couper ko. Xaatim bi noonu la mel, sëriñ bi.
Ñuy wax bu boobaa xaatimu noob.
Xaatimu noob la, ñu tuddee ko wilaaya qaxaru, mooy wilaaya qaxar. Kooku boo ko defee, balaa muy mat 9 jours, maanaam li nga soxla woon, li nga bëggoon ci noob, maanaam Yàlla daf la koy defal.
Bu jàppee dootul dañ.
Déedéet, dootul dañ, waaw. Mooy allahu, jabbaaru, wahaabu, waduudu. Am na boo xam ne xakim dafay duggaale, nga xam ne sidit di doomu aadama, maanaam bëggeel gi buy dugg dafay duggaale ci biir sidit gi ak deret beeg léppay ànd jaxasoowaat, lépp lépp day bokk jaxasoo. Léegi nag noob yu mel noonu nag, boo ko xasee ba def nit kooku, pour mu bay la wala pour mu wan la ginnaaw, yow boo ko wanee ginnaaw sax, maanaam dana am problème. Waaw, lii mooy wàllu noob moom. Alhamdulilah rabbil alamina, ñu bëri ràññee nañ ñu ci nag, waaye ñu bëri xàmmee nañu ci wàllu nopp. Lii daal la ñuy ci tënk, waaw.
Loolooy nag.
Bëri na nag, yaatu na, yaatu na ndax waaw, bëri na, yaatu na. Am na ci laay yu bëri yoo xam ne laay yi day nopp, lu ci mel ni wa alxaytu. Laay la joo xam ne maanaam noob rek moo ko tax a jóg. Wa alxaytu aleykum mahabbatan minni, am na noob buñ ci def. Am na noob boo xam ne dañ koy def ci qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Foofu it am na noob gu yéeme googu xam ne mu ngi ci. Am na ci laay ji, dégg nga maanaam, laay ji falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haza basharun in haza illa malakun karim. Foofu sax dañ ciy liggéey ñaari façon yu bokkul, maanaam danañ ciy liggéey lu jëm ci wàllu nopp, waaye en même temps danañ ciy liggéey maanaam wàllum xeetu bayre. Waaw.
Falammaa ra'ayna bi.
Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karim. Kooku Lamine, bayre bu doy waar a ngi foofu.
Fa la ñuy yem.
Foofu bayre bu doy waar nga.
Foofu dañ fay teg suñu baaraam, ndax wàllum bay rek cat, rawatina mbay rek kuy njaay wala sax ku bëgg nit ñi bëgg la, yu ci doy waar la am. Ñoo xamante ni jóge nañ ba Ndakaaru dem Saalum ci ngir jëmmam gi, buñ jàkkaarloo ak moom, gannaaw buñ nee ko seetal ma, bayre la ñuy jël dem, ndax xam ko ci bu baax a baax. Sëñ bi, dañoo gis le président Bassirou Diomaye Faye teg tànkam Touba, teg tànkam Tivaouane. Message bi benn la, waaye yóbbal yi itam benn la. Kaamilu alquran la ñuy yëkkati teg ci loxo, mu mel ni ñaax la ci moom.
Ñaax la, ñaax la, ñaax bu rëy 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 ci kaw, bu fekkee ne moom xam na bu baax.
Moom président Bassirou.
Waaw, moom Bassirou, bu fekkee ne xam na li tax ñi fal ko, maanaam bu fekkee xam na li tax ñu yëkkati kaamili alquran jox ko, loolu ñaax bu am solo la ci moom, waaye ñaax bu rëy la ci moom. Waaye nag dañuy wax ne olof yi dañuy wax ne lëg lëg, xam nga ko, bu lekkee alom na ko gërëmee cooy. Mooy moom lépp lu mu am rek na ko basi na ko gërëmee waa ji nga xam ne moom mooy Ousmane, ndax mën naa wax ne moom lim xeex yépp ci àddinaam daf ko yekkal.
Dafa xeex 2014 ba 2024 jox
Jox ko lépp.
Léegi nag kooku il faut mu am ngor, il faut mu am maanaam cofeel ci ki nga xam ne maanaam moo yëkkati loolu yëpp. Ñi mu waroon a jiital bari na, waaye ñoom ñëpp mu teg leen ci ginnaaw, jël ko moom jiital ko. Te Bachiru boo koy xool ci wàllu làkku yaaram, maanaam da ngay gis ne mbégte la. Sénégal nag yaakaar naa dañoo commencé di tàbbi ci buntu xiw, ci buntu xéewal, ci buntu bayre ak ci buntu teraanga. Man daal li nga xam ne loolu laa gis, nga xam ne loolu la ma Yàlla wan, mooy Sénégal ñi ngi commencé dugg ci ay xiw yu bare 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 bare.
Te Basiiru dafa tàmm bésu altine dem seeti xalifa yi.
Waaw kay, léegi nag sénégalais yi ba sénégalais yi daj, dafa am foo xam ne foofu lañ koy xaar, ndax dañuy wax ne nañ la séentu ci gaal ak xaj, waaye buñ la fa fekk. Waaye Bachiru mii xam na fi muy teg tànkam de, loolu démbu firndeel na ci. Gannaaw bu mu jógee fii taal otoom dem Tiwaawoon, te bi muy dem Tiwaawoon yaakaar naa motaar topp ko. Gannaaw mu jógee fii Dakar, maanaam dem ba Touba, toog ak xalifa bi, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko yéen a tax maanaam ma toog ci réew mi. Loolu su fekkee xam na daal fi muy teg tànkam, incha allahu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yaakaar naa ne jiite Sénégal yombut. Jiite Sénégal lu jafe la, population Sénégal xamee ko yombut. Nit nag mën naa wax ne mën ngaa wax a wax a wax a wax bañ jël kër gi teg ko ci sa kaw, waaye est-ce que da nga ko doxal? Waaw, nit mën naa wax bañ jox ko nguur, waaye est-ce que dana ko doxal? Foofu la coow li nekk. Dañ koy ñaanal Yàlla, ndax tur wi boo génnee tomb bi dafay nekk vision.
Turu Basiiru.
Turu Basiiru boo génnee tomb, ñetti tomb yooyu ci kaw, vision lay doon, maanaam koo xam ne am na gis-gis, koo xam ne borom raay la, maanaam koo xam ne dafa am ay calcul, am ay xalaat yu bari yoo xam ne dafa nekk ci kanam. Waaye yaakaar naa waayam ji nga xam ne moom la nekkal du ko seetaan mukk, te du ko bàyyi mukk muy tarxiis wala muy dugg ci giraawale. Li ma leen di ñaanal nag mooy mu waafaq am seen diggante, mooy dëppoo, nga xam ne kenn du mën a dox seen diggante ñoom ñaar. Lii bu amee, Yàlla mën na dimbale Bassirou. Politique nag mën na lu nekk, mën nañ dem ba ay jamono ñu xaajale ko. Loolu affaire yi politique rek la. Waaye nag maanaam li nga xam ne man moom laa leen di ñaanal mooy ñoom ñaar ñu bokk mànkoo, àndoo, nekk benn, te itam ñuy xam fi ñuy teg seen tànk, te itam ñuy diisoo, wa shawirhum fil amri. Boo demee ba nga xam ne da ngaa jël ay décision nag, fa iza azamta, bu boobaa fa tawakkal ala Allahi, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sénégal nag ba mu nekkee Sénégal ba léegi, ku ne jaar na fi président, dégg nga, maanaam Léopold jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky gis nga ko lim réagir ak lim liggéey yépp ci kaw suuf. Kii day ñëw rek daal di jàll.
Mais dañoo gis ni ñu bëri dañoo nekk ci internet bi di xalab di xaar son excellence le président Bassirou Diomaye Faye génne décret arrêté ñenn ci ministre wala ñenn ñi yoroon ay fonction ci gouvernement bi weesu, ndax gis nañ ni daal rapport yi génn dafa daal tuumaal ñu baree baree bari.
Waaw, tuumaal na ñu bari, waaye xam nga maanaam damay wax ne poste bu mu mën a doon, bu fekkee dañ la ko dénk nga xam ko, maîtriser ko, da nga ko war a jubal. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Sidina Aliyu ne ko, Aliyu daf ne ko bu ma demee damay xeex ak ñoom bañ mel ni ñun nekk jullit, niñ nekk ni ma niñ nekkee jullit ñun, wala nan la ñuy def? Mu ne ko defal ndànk Aliyu, bu la Yàlla dimbalee ba benn nit jaar ci sa loxo jub baax tegu ci yoon, moo gën mboolem lu asamaan si fenq di ko tiim. Waaye damay bëgg wax foofu ne nit ak koo mën a doon ci àddina, bu fekkee dañ laa dénk ay poste, da nga koy jubal. Boo jubee rek maanaam li nga bëggoon da nga ko am. Bu fekkee juboo nag, ñi nga xam ne dañoo jubutoon ci nguurug Macky ñëpp tey fi ñu toll nii, buñ ne rapport am na rek, tiitaange am na, mooy jafe-jafe am na. Léegi nag ñoom ñëpp nañ dalal seen xel, ñii ay nit ñu baax lañ. Man loolu laa gis. Bachiru yaakaaruma ne dana nekk kuy toppante, fooguma ko de, yaakaaruma ko de, kanamam joxuma loolu. Am na yeneen nit ñoo xam ne bu doon ñoom nag mën naa leen a tiital ne ah ñii danañ leen topp. Waaye ñii ku leen xool ak fi ñu jaar naka ni daaw ci heure bi tey, booy xool yaakaar naa ñu ngi koy topp pour mu war a dugg kaso.
Nekk naga ni daaw, naga ni ren, tey ñi ngi koy jël di ko xàllal yoon yi, buy génn ñëpp taxaw. Léegi nag kooku ak fi mu jaar ci mitit, ak fi mu jaar ci coono, ak fi mu jaar ci ay naqar, fi mu jaar ci ay tiis, mook Ousmane Sonko, yaakaar naa ne ñii duwuñu ñoo xam ne maanaam dañuy toppaat. Yaakaar naa ko, dama ko yaakaar. Yaakaar naa duñ leen topp. Waaye islaahan mooy sulhan wa sulhu xayrun. Bu fekkee nag nit ki dafa jël xalal joo xam ne lim jël maanaam population bi ñoom ñoo ko moom, te waroo koo jël, maanaam loo xam ne ay junne nit ñoo ko waroon a dundee, benn nit jël ko dundee ko, loolu xam nga jaaduwut. Bu boobaa nag laaj na nag loolu ñu jël ko leeral ko loolu moom voilà, mu nga ko voilà.
Kon sëñ bi, lan ngay tàggatoo tey?
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy sant Yàlla ak gërëm leen, di leen ñaanal bu baax, di am kontaante bu baax ci waxtaanu yi nga xam ne waxtaan nañ ko. Lépp lu ci jub rek ci Yàlla, lépp loo xam ne dëng na rek ñun ci ñun la rek. Di wax rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dama naan mbégte la ñuy am bu ñuy tàmbali, waaye bu ñuy tëj ak moom xol wu métti rek la ñuy amee, ndax dañuy xam ni boroom xam-xam gii ñu dajeel benn lay doon ci jotaay fii rek ay weer. Li mu làmboo ci xam-xam donn na ko, dëgg la, ndax Saalum Saalum rek lenn la. Bëri na ñuñ fi samp ci alal, bëri na ñuñ fi defar ci alal, bëri na ñuñ fi defar ci kaaraange. Aajo yu bëri fii lañ fanaansee Saalum, fii lañ ko defaree. Góorug Saalum gi lañ dalal tey di Kang Fodé. Jaajëfal ko war na, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.